Touré.
Li gën a fës ci xibaar yi.
Li gën a fës ci xibaar yi ginnaaw kon bàkk bi ñu dellu si ci incha Allah. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Wéy di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. 7 waxtu ngoon si di 19h yu fegg 30 simili. Xibaaru marax yi gën cee fës kon ci bopp bi. Jàppaleen ni Cheikh Ahmed Tidiane Coulibaly di premier président bu Cour suprême xaatim nañu ab communiqué ñaawlu tuuma yu ñu teg ci kaw justice jamono ji, sàkku rek ci ay ñoñam nañu am taxawaay gu yees ngir kon mën a taaral justice. 426 kilogramme ci ay médicaments ñu xayma ko ci suñu koppar ci lu tolloog 18 millions yu toftal 557. Moom la kon brigade mobile bu douane teg loxo niki bañ ne ëllëg la màggal gi. Ñàkkum ndox mi tax kon yenn ci askan wi sonn lool, gëmatuñu bët ngir wutum ndox ca Yoff. Waa Sen'Eau ñoom dellu si ci lu waral li ni mel. Ñu ne rek kon liggéey yi ñu amal ca bërëb yooyee moo waral kon ndox ñàkk ci réew mi. Kon jàppaleen ni Cour suprême génne na ab communiqué, ki ko xaatim di kon seen njiit. La ñu jàpp rek ni jamono ji dañoo nemmeeku ay tuuma yu ñu teg ci justice, rawatina rek ña bokk kon ci seen biir. Ñu ne loolee rek dafa di loo xamante ni xëy na nemmeeku wuñ ko, mu nekk loo xamante ni mën naa kon gàkkal li nga xamante ni moo di wàllu justice ci wàllu li nga xamante ni moo di dëgguwaayam ak yoonam nga muy taxaw jëm ci moom boppam. Te loolee kon dafay indi jiixi jaaxa rek ci askan wi ci jëm ci li nga xamante ni moom la tubaab duppee séparation des pouvoirs. Tey jii kon nangees wuñu lu ñu mel ngir yenn ci comportement yu magistrat yi ñoom seen jëmmi bopp rek mën na indi jiixi jaaxa ci askan wi ci li nga xam te ni moom la tubaab duppee crédibilité, mu di sax gi nga xam te ni ci bopp nit ñi ci wàllu dëgg ci yoon wi nga xam te ni moo di waa justice. Ñu jàpp ni kon loolee rek mën naa gàllankoor yoon wi di wàllu indépendance jëm ci justice. Ci loolu sax ki nga xam te ni moo di waa Cour suprême di seen njiit jàpp ni danañu def seen kéem kattan rek ngir kon daa dee aar lépp luy wàllu justice. Ñu jàpp ni kon amul lenn loo xamante ni rek war nañ ko mën a teg tuuma ci kaw justice ba mu mën a gàllankoor li nga xamante ni moo di dignité ña bokk ci seen biir. Moom mu ngi sàkku ci magistrat yi ne nañu am taxawaay gu gën goo xamante ni rek du am lenn lu ñu leen mën a teg ci seen i der. Sàkku na itam ni li nga xamante ni moo di wàllu discipline ci biir conseil bi moom te mu jiite ko, ñoom ñoo ko gàddul seen i bopp. Amul lenn loo xamante ni rek jëriñ ñu dénk wàllu yoon mën na ko teg ci daan magistrat lu dul kalaame leen ci li nga xamante ni moo di conseil bi, ñoom ñu xool naka la ñuy doxaleek ñooñee. Loolee kon la article 11 ak 18 bu loi organique bu numéro 2017 11 bu 17 janvier bu atum 2017 tëralee ci doxalin ak naka la ñu organiser li nga xamante ni moo di conseil supérieur bu magistrature. Nee na rek kon amul benn pouvoir boo xamante ni mën naa yëkkati ab magistrat indi ko ci li nga xamante ni moo di tribunal des pairs, muy ñoom seen i biir. Loolee rek mu ngi sàkku kon ci ñay yëngu ca magistrature nañu moytu fexe ba seen kuréel googee ñu jàppee ko kuréelu politique. Dañuy dem ca Kaffrine, foofee jàppaleen ci lu tolloog 426 ci wàllu faux médicament, maanaam di ay garab yu bon yoo xam te ni douane teg na ko loxo. Wax naa leen ko ci bopp bi, xayma gi ci koppar mu tolloog 18 millions yu toftalu 5057. Loolee brigade mobile bee ko def niki biñ ne suba la màggal gi. Ñu jàpp ni kon boobu lay marchandise ñu ngi ko tegoon ci ab camion Berlin jëmoon ak moom kon ca yoonu Touba. Dañ ciy ànd ak reportage Oumar Ndiaye.
426 kilogramme ci ay garab yu bon moom la douane bu Kaffrine teg loxo bi ñu ne suba la ñuy màggal. Benn woto Berling bu 5 places moom mooy yeboon garab yu bon yooyu, ñu jàppee ko nag ci biir Kaffrine. Gannaaw nag bi mu doon jéem a rëcc xëtt mbedd mi jëm Escale, ci la mujj ngiroo ba douane ñëw teg ko loxo. Garab yooyu nag bi ñu ko xaymaa ci sunu xaalis toll na ci 18 100 011 400. Rax ci dolli ci bis boobu sax douane bu Kaolack tamit teg na loxo lu tolloog 540 kilogramme yamba.
Ci dëkk bi di Kër Socé. Di fàttali nag ci semaine bi ñu génn tamit 2 tonu yamba ak lu tekk douane bu Koungheul jot na ko teg loxo. Lu nu mel nag di wundu ne diggante Kaffrine ba Kaolack selebe yoon la ci yenn ci samba boy yi nga xam ne dañuy dooma dugal lu demee ni Sénébar ak ay garab yu bon ci askan wi, waaye saa su ne douane day mujj di gàntal seeni pexe.
Dellu si fii ci Bambilor, jàppaleen ni ca conseil municipal ba am na li nga xam te ni moo di ab laale foofe ci ñaari adjoint, ñaareelu adjoint bi jëm ci li nga xam te ni nag moo di adjoint bu njëkk bi. Moom la mu jàpp rek ni yëkkati na ay kaddu jëmale ko woon ca seen cadre politique yooyu lay, te loolu mu jàpp ni xëy na mënta doon yoon. Moom dañ ci ànd ak nga xam te ni moo di Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samba.
Taskatu xibaar yi, kii di premier adjoint au maire bu Bambilor di tuumaal meeru diwaan ba ci yorinam.
Communauté diisoo moo koy doxal ak waxtaan, mais communauté du benn nit rek moom mooy dogal, mooy def. Maire Bambilor, mairie Bambilor bi dafa feebar. La mairie est malade, qu'on le veuille ou non, parce que conseil yi ci boppam liggéeyuñu ndax joxuñu leen lu ñu liggéey. Commission yi amul président commission, lépp benn nit bi moo koy doxal.
Ci wàllu politique moom jàpp ne kenn dong moo fay seen coordonnateur, muy ministre Omar Gueye.
Man nag, comme li may wax, j'ai une discipline de parti. Nee naa Omar Gueye, jusqu'à preuve du contraire, il est le patron du département, te it mat na ko sëkk nag. Mais leneen man considéré wu ma ko, moo ma instrumentalisé. Man su ma demee ba Omar Gueye di ma instrumentalisé te Omar Gueye créé wu ma, man daf may jaaxal. Man, c'est Macky Sall qui m'a créé de toutes pièces.
Ña jege maire ba indi ci ay tontu, ñoom nag dañ koy delloo ci ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko fi ba njiitu réew ma di ñëw ca barab ba.
Bu demee ba jël kàddu di wax, na wax ndax xëj na am na leneen lu nekk ci boppam, mais du doxalinu commune bi moo doy waar ba mu tax muy wax déedéet. Bu ñu toogee ba dégg Landing mu oo rajo wala télévision di wax ci doxalinu commune bi bay mbubboo conseil municipal bi, dama ne loolu ñun ñu conseil municipal bi ñoo ko war a dindi. Man de dama see bokk, moo tax ma wax li ma wax nii. Am ñu ne Landing bu xëyee tey mu wax lii, la koy tontu mooy wax ji moo waxoon démb. Nit boo toogee ci caru garab di ko gor, kooku ku la yóbbul faane dina la yóbbu dalal xel, ndax nit dafay am ràññee, nit day fàttali ko démb. Mënoo wax kii nit ki ne baax na, tey nga ne bon na.
Maa ko choisir, def ko, maa ko choisir mu nekk candidat commune. Noonu ma ko choisir nag, képp kuy dal ci kawam da ngay joggi ci man ba pare doog a jàll.
Ñoom ñi la teg ci ne ki nga xam ne ni moom mooy premier adjoint au maire boobu, defuñu rek lu dul instrumentaliser ko ngir ay prébende politique.
Ousseynou Thiam, jërëjëf. Wax ci jafe-jafe ndox mi nga xam te ni nemmeeku nañ ko ci biir réew mi ak Ndakaaru. Ñu jàpp ne rek kon yenn ci askan wi sonn lool ngir ñàkkum ndox, daanaka gëmuñu bët, dañuy toog li nga xam te ni mooy ci seen suufu robinet di xaar ngir am ndox. Ndox moomu lay jafe lool ci quartier yi ci mel ni Yoff. Ñi nga xam te ni moom mooy Fat Bintou Konté ak Diafara Ba dem doxal ñu xool naka la askan wi di wutee ndox foofu lay.
Fii ci Yoff, 2 fan a ngi nii pepp ndox toqul fi nga xam ne moom moo di seeni robinet yi. Mu di ñàkk ndox boo xam ne boole kook tàngoor gu metti ji lee metti na lool ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi.
Metti na kay, parce que ndox moom mënul ñàkk si kër, surtout kër yoo xamante ne ay jaboot lañ. Dafa metti, même bu fekkee ne da ngay tëj sax, boo tëjee quelques heures nga tijji may nit ñi ñu root, mais tëj ko journée lam ma bañ xëy ba fanaan ba yeewu.
Lii métti na, barki démb ba léegi amuñu ndox, métti na lool, métti na si ñëpp nag.
Ah, mu ngi nii de, sonn nañ de, ma ne ko sonn nañ de. 4 heures ba léegi ñu ngi wëram ndox, sonn nañ, taay nañ, damm nañ.
Ba tax ni fan yii yëpp 4 heures du matin dañuy jóg di wut la nga xam ne moom moo di ndox. Ñoom jigéen ñi nag ña ngi koy naqarlu.
Fajar la ñuy xëy di wër ndox ba heure bii, 5 heures du matin la ñun ñi yeew ba heure bii ñun ñaa ngi sonna.
Fi ñu toll nii sax, ngir mën a am ndox dañuy dem ci teen yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci booru géej gi lee, wante ndox moomee nag kenn du ko naan ndax baaxul la.
Yu ko naan dañ siy sangu di si raxas rek, mais kenn mënu ko naan parce que ndoxu teen la, setul, dañ siy liggéey rek.
Ñàkkum ndox mi nag ànd ak période bi nga xam ne moo di période coronavirus bi lee, askan wi yeewoo ci Yoff nag jàpp ne lii nga xam ne moom mooy respect condition d'hygiène yi dina xaw a metti fi mu toll nii.
Say toilette bu manqué ndox, sa kër setul, yow sangu woo, nooy def? Te ñu ngi naan feebar baa ngi fi, kon loolu day gën a metti.
Ndax dañ na set sellale, kon bu ñu tëjee robinet yi, robinet yi tëjul boppam, ñoom ñoo ko tëj. Bu ñu tëjee robinet yi xanaa mooy ñoo yokk ñu feebar, ñu dunda beneen dunda métti na.
Am ba am lii nga xam ne moom mooy ñàkkum ndox mi ñuy nemmeeku fi nga xam ne moo di ci Yoff ak yenn dëkkuwaay yi nekk fii ci Ndakaaru, metti na loolu ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi lee boo xam ne nag respecté lii di mesure préventive yi contre la Covid 19 dana metti lool.
Fat Bintou Konté, waa Sen'Eau kon yëkkati nañu ay kaddu ci wàllu wile. Ñu ne li waral li ni mel rek moo di ay liggéey ya ñuy amal ca raccordement KMS 3 moo waral kon ndox mi ñàkk. Waa SONES ñoom daanaka sàkku ci journalistes yi, taskati xibaar yi, ñu dox kon ci li nga xam te ni moo di Point B bu Ndakaaru ngir xool rek liggéey yañ fay amal, lu waral ndox ñàkk. Kon dañ ci ànd ak Ibou Diouf ak nga xam te ni moo di Amadou Ba.
Seetlu bi mooy bëri nay gox yoo xamante ne rek fii ci Ndakaaru amuñu ndox. Loole nag jaar na sax ñi nga xam ne rek ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu woowee féete foofe ca Sen'Eau tase ngir wax ak askan wi, xamal leen tamit ana lan moo sabab li ni mel. Ñu ne nag usine Point B bi nekk foofe ñuy seddal ndox mi moo amoon ay jafe-jafe.
Xamee dañ fi am ay liggéey yoo xam ne lañ fiy def te système de pompage yi doxatul, moo tax mu indi wàññeeku ndox bi ba ci dem ba ci ñàkk ndox bi ci yenn zone yi nga xam ne ni ñoom la ñuy alimenter à partir d'ici. Waaw, xam nga fii bi ma waxee nee naa fii mooy xolu système bi. Temps d'arrêt bi am na loo xam ne munoo ko serré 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 ba mu truc, donc liggéey bi dina durer minimum 10 heures de temps.
Ñàkkum ndox moomee nag jural na ñu bëri ci askan wi ay jafe-jafe ba tax kilifa yi jóg ne faw nag ñu nasay pexe ngir li ni mel moom bañ fi amati.
Waaye loolu mënuñu koo def ba fépp am ndox. Donc am na ñoo xam ne effectivement dinañ am ndox, am na ñoo xam ne moom dafa mel ni du ñu yëg dara, waaye am na ñoo xam ne moom forcément dañu koy sentir. Li ci gën a doy waar mooy bu ñu ko toppatoowul mën na indi yàqu-yàqu boo xam ne daf ñuy bett, te bu keroogee dégâts yi muy def mooy ëpp fuuf bu fekkee ni ñun ñoo jël suñu matuwaay daal di taxaw daal di ko defar tranquillement.
Usine bi ñu duppee Point B bokk rek ci jumtuwaay yi nga xamante ne moo gën a am solo ci aju ci wàllu seddale ndox fii ci capital bi ak li ko wër. Ñu ne nag faw ñu indi ay pexe yoo xamante ne dinañ yokk doole rek boobu la usine, bu ko defee li ni mel moom jóge fi ba faw.
Ñi nga xam ne nii dañ cee xawoon a lott, waxuma peut-être mu dog complètement, mais au moins seen ak lott wàññeeku. Donc li ñuy def nii, bu ñu ci Yàlla dimbalee ba mu àgg ak jàmm ak salaam, dafa ñuy mën a may bu ëllëgee lépp luñ ci war a def ci wàllu liggéey ci mbànd yi ñu def ko ci.
Ndox am solo lool ci dundu ni askan wi. Kër gi nga xamante ne moom la ñu dënk lépp lu aju ci wàllu seddale ndox mi fii ci Ndakaaru li ko wër di Sen'Eau, ñu ne nag sumb nañ ay liggéey yu am solo. Lu ñu bëgg rek mooy fexe ba jafe-jafe yi nga xam ne saa su nekk day gàllankoor askan wi ñu jële ko fi ba faw.
Plan Orsec ba ñu wax ca Sédhiou dana jël ci lu toll kon 1758 njaboot ñoo xam te ni ndox mi sonal na leen, nangu seen i kër. Tranche bu njëkk bi nag ngeen jàpp ni toll na ci 6 million ci buñ koy xayma ci lu ñu jot ci matériel te kii di gouverneur bu Sédhiou Papa Demba Diallo jot li ni mel. Loolee rek ngir mën leen dimbali ñu mën a kon jàmmaarloog li nga xam te ni moo di ndox may bàyyeekoo ca déeg yi ak dex yi di song seen i kër. Dañuy déglu kon gouverneur bu Sédhiou ci micro Bakary Konté ak Khali Diamé.
Taw le 5 bi amee, dafa am ay dégâts yu bare yu mu def, ay sinistre yu mu causé, nga xam ni am na ay murs yu daanu, am na bâtiment yu daanu, am na toiture yu naaw. Léegi nag bi affaire bi amee, état bi dafa déclenché li ñuy wax plan Orsec. Plan Orsec boobu nag bi ñu ko dégagé, bi ñu ko déclenché, dañu ni nañu exprimer besoin yi ak liste sinistre yi. Bi ñu ko defee liggéey boobu, ñu xayma ko. Biñ ko xaymaa yóbbu ko niveau central, ñu am benn en tout cas koppar bu xaw a takk bu ñu yónnee ni kat région de Sédhiou am na 60 millions yoo xam ne dañ ko jagleel ci plan Orsec bi. Léegi nag ci 60 millions yooyu nag la ñu war a jàppale ñi nga xam ne ñooy sinistré yi. Ñu jàpp ni kat bi ñu laajee préfet yi ak sous préfet yi, dañu ni soxla nañu matelas, soxla nañu ciment, soxla nañu zinc. Loolu ñu xayma ko daal di ko jënd. Li mooy nekk premier lot bi ñu jot ko tey jii, doon ko wan xam ni kat Sédhiou, région de Sédhiou jot na en tout cas liñ ko jagleel ci wàllam plan Orsec bi. Dañuy fàttali rek ne bi taw yooyu amee le 5 déjà amoon nañu 458 sinistré, maanaam ñi nga xam ne amoon nañu ay yàqu-yàqu.
Ca université kon bu Ziguinchor la ñu jëm. Foofu jàppale ni recteur bi xëy na dox nemeeku, xool kon liggéey yañ fa amaloon, ndax njàng mi door na, xool étudiants yi ak enseignants yi ndax xam la ñu sàkk woon am nañ ko seen njàng ñu door ko. Kon mu nekkoon ci wàllu defar gi, dañ ciy ànd ak xam te ni mooy Babacar Sarr, porte parole bu recteur bu université Assane Seck bu Ziguinchor.
Ñëpp ñëw nañ université Ziguinchor, maanaam salle yi moom monté na comité buy tourner di xool. Ñu ngi xool salle yi ndax prof yi ñëw nañu, Ndax ndongo daara yi ñu ngi ci classe yi. Li ñu gis mooy classe yëpp mu ngi fonctionner. Tey boo fi ñëwee, boo gisee bâtiment yi taxaw, boo gisee liñ doon li taxoon ñu doon grève, ñoom dañ ne woon li ñu bëggoon ñu ubbi leen tey mat na, weesu jéggi na dayoo sax, ndax ñoom chapiteau lañ doon laaj. Ñoom chapiteau lañ doon laaj, maanaam ay matière plastique lay doon, waaye li ñu leen tabaxal fële weesu na chapiteau. Visité nañu, dinañ ko livrer semaine prochaine. Bâtiment boo xam ne 16 classes la yoo xam ne bu ci ne dina def 100 étudiants. Amphithéâtre bu mag bi fi nekkoon amoon tuuti ay gàllankoor ndax taw bu metti bi, ñu ngi ci kawam di ko defar. Am nañ yaakaar ne fekk semaine prochaine danañu ko livrer. Amphithéâtre bu mag bi nga xam ne bu bees bi ñu am, ñu ngi fay def cours, mais nag booy teg dañ bëgg jéego bu ñu teg teg ko fu wóor balaa ñoo teg beneen.
Reportage yu bis bi kon ñu jagleel ko ab étudiant ak ñoñom ñu daal di taxawal seen kuréel ngir dugg nag ci wàllu njaay. Ñoom ñu dem ba ca HLM 5 tijji fa li nga xam te ni moo di boutique cosmétique ca marché HLM. Ki nga xam te ni moo di Aminata Mbaare Sow ak Thierno Laurent Mendy dem na seeti leen. Nee nañ loolee dañ ko tijji rek ngir mën a xeex ak ñàkkub liggéey bi.
Ci marché HLM, taxawaayam ak ni muy waxtaaneek ñi fay romb lu lay njëkk marqué la.
Man maa ngi nekk ci daara ju mag bi ñu tuddee université Cheikh Anta Diop Dakar. Maa ngi nekk fac droit fi ñuy jàngalee yoon quoi.
Oumar Cissé nag ab étudiant la, nekk licence 3 fële ci faculté de droit. Ginnaaw njàng mi boole na ci commerce bile. Boutique bi ñu ko duppee Palais des étudiants.
Tey ñaata jeunes ngay gis ñu génn ak seen i master 2 wala ay doctorat yoo xam ne ñu ngi ci mbedd mi taxawal? La preuve, la semaine passée dama daje kenn koo xam ne ñaari master 2 la yor en droit. Parce que tant que yaa ngi taxaw sa yëf bopp rek, yow tu peux aspirer à nga nekk nit ku ñëpp xam wala nit ku toll benn niveau bi ci àdduna bi.
Lii nag ab initiative la boo xam ni moom ak yeneen i mbokk étudiant am ñoo ko taxawal.
Bourse bi aussi, bourse bu xeeb, parce que 40 000 dara la tax, parce que suñu wax entrepreneuriat, entrepreneuriat mooy taxaw si liggéey bopp. 5000 francs sax mën nga taxaw si liggéey bopp.
Liñ ci namm mooy jaay ay produits, waaye nag prix yoo xam ni bépp nit mën nga cee jot.
Soo xool ñu moom suñu produit moom du cher, du cher. Xool produit bi gën a cher si produit ay 400 lay jar.
Oumar Cissé ak ñi mu bokkal njaay mile nee nañu dañuy wéyal seen jàng.
Heure boo jàngiwul nga ñëw def sa activité, heure boo amee examen tamit nga toog préparé ko ni nga ko war a préparé. Maa ngi jàng, maa ngi am fee moyen di am fi moyen.
Ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan di ut tamit seeni feem ngir gën a attirer clientèle yi, surtout nag ñi nga xam ne ñooy étudiant te di faral di ñëw fii ci marché HLM.
Aminata Mbaare, jërëjëf. Mbokk yi, ponk bi moo buur yi la.